ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Alhamdulillah, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku daara ji, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara. Maa ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di jagleel nuyu sëriñ bi, di ko ziara, di ko wàcce wàccuwaayam, di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam yëpp. Alhamdulillah. Ci waxtaanu waa ji nag laa bëggoon a indi ay leeral. Waa ji di wax ne mission daal mooy dàq xilaafa ak Yàlla ci kaw suuf, wax ne xalifa bi Yàlla amatul ci kaw suuf. Allahu akbar. Xam naa mission bu rëy boobu de waroon na fekk nag mu pare ci côté yëpp, waroon na fekk mu pare ci xam-xam, pare itam ci gëstu. Koo xam ne wóor na la ne sa njàng des na, loo xam ci waxi Baay Ñas la ci gën a bëri ci ay kaset nga koy dégloo, waaye sax amoo njàng muy tax nga mën a liir li Baay wax xam ko, amoo njàng muy tax nga mën a liir li Cheikh Tidiane wax xam ko. Naka noonu itam say gëstu de boobu noonu, li Baay wax yëpp dajaloo ko, li Cheikh Tidiane wax yëpp itam dajaloo ko, la ci gën a bëri xamoo ko. Boo taxawee ne da ngay mëne combat bu mel nii, am na leneen lu ca laxasu, waaye du pour jëriñe, du pour jëriñe, parce que borom xam-xam moo mën wax ci xam-xam pour jëriñ nit ñi. Waaye koo xam ne wóor na la ne sa njàng des na, kooku yaakaar naa réeralaate nga gën a jege que naan da ngay jëriñ nit ñi. Combat bu mel nii sax xam nañ borom xam-xam mu ne ko indi ay dalil wala yu mel noonu pour jéem ko défendre wala pour jéem a saxal la muy wax. Waaye koo xam ne sa njàng soriwut, nga ne léegi da ngay mëne combat bu mel nii nga xam ne ci ay dalil yu wóor la ñi koy saxal am, ñi koy saxal ay dalil yu wóor la ñuy teg pour saxal loolu. Ah, mais yow dalil boo ci gis rek da nga ko jéem a ta'wil, jéem ca indi yeneen dégg-dégg yoo xam ne kenn xamul dégg-dégg lan la. Foog naa loolu doy waar la. Nit nag buy saxal dara daf koy saxal ci xam-xam, daf koy saxal ci ay dalil yu wóor. Kuy dàq itam la ngay dàq na nga ko dàqee ci ay dalil yu leer. Loolu mooy li jaadu, parce que loolu mooy xam-xam. Sooy saxal dara, saxal ko ci ay argument yu leer. Sooy dàq dara itam, dàq ko ci ay argument yu leer. Comme ni nga xamee ni kii saxal loolu ay dalil lay indi teg ko, yow soo koy wet da ngay indi ay dalil teg ko, mais bul indi ay théorie, bul indi ay théorie yoo xam ne ay tawilaat la yoo xam ne kenn xamut, nga di ko def pour weddi lañ saxal. Loolu moom foog naa ci ak cànkute la gën a jege. Qala taala: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitabin munir, thaniya itfihi li yudilla an sabilillah, lahu fi dunya xizyun wa nuziqahu yawma alqiyamati azab alxariq. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne nee na ñooy dañuy layal Yàlla, nee na ñooy dañuy dagg santel Yàlla di ko ooteel ci loo xam ne teguñ ko ci xam-xam, ci loo xam ne defewuñ ko ci xam-xam. Amuñ xam-xam bi, amuñ njub gi, amuñ tam téere bu leer bu ñu mën a sukkandiku ngir oote ca loolu la ñuy oote. Xam nga foofu ci sànq nit ki la gën a jëme. Xam nga avocat boo xam ne amul compétence, amul xam-xam, maîtriser wul loi yi, bu ne def lay plaider la itam, kooku doo mës a am ndam, kooku du mës a gagné benn projet, parce que amul xam-xam bi, maîtriser wul loi yi. Kooku daf lay gën a suuxal, waaye mun la gagné benn projet. Su ko defee itam kon kuy oote ci yoonu Yàlla te amoo xam-xam bi, amoo njub gi, kooku foog naa sànq nit ñi nga gën a jege ne da nga leen di jëriñ. Yàlla mu ni rax ci dolli itam ma ngay yëkkati ay mbaggam di wañu, di wane ak rëy rëylu, di wane ne am na fu mu yegg. Yàlla mu ne ñooñu kii def loolu wala ñiy def loolu, toroxteg àdduna dana leen dab, te dañ leen musal ëllëg yawmal qiyaam mbugal moo xam ne mbugal muy lakk la. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Su ko defee ñu lay yebal fële ca Kashful Ilbas, ca muqaddima ba, da nga fa fekk Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di nettali waxu Abul Abbas al Hadrami mi waxoon ne irtafaat tarbiya bil istilaahi wa lam yabqa illa al ifaada bil himmati wal xaal. Boo wax ji jeex. Abul Abbas moomu dafa waxoon ne tarbiya bi ñu xam daal jeex na, li des daal mooy yitteeg xaal rek moo des pour yegg ci Yàlla, waaye di jàpp ci benn sëriñ mu la yeggale ci Yàlla, loolu moom amatut. Bàyyi lu mu waxoon ci loolu, bàyyi daf ne: qultu lam yaqsid alxadrami inqitaan ala al abad, wa xaasha alxadrami min an yataxakkama ala Allahi wa yujizu qudratahu, wa innama arada anna fi zamanihi muddaina kathirina fa xazzara ahla zamanihi minhum. Boo wax ji jeex. Bàyyi daf ne ma ne Xadrami jubluwul ca waxam jooja ne tarbiya dafa jeex, jeexuk ëbët, jeex bu faw, déedéet, ndax dafa jomb ci Xadrami muy dogal ci mbiru Yàlla loo xam ne Yàlla moo ko wàcce, Amu ci dogal ba naan fii la commencé ak fii la yem, wala mu koy dëkkal ci benn jamono, wala muy lottuloo kàttanu ko Yàlla, loolu amu ca benn sañ-sañ. Waaye li taxoon mu waxoon ko nag mooy ci jamono dafa bari woon ay wootekat yu doon sànq nit ñi, ñi daan daj ay coono yu métti ci tarbiya. Loolu moo taxoon pour tàyyeloo nit ñi, pour wattandikuloo ñooñ jamonoom, moo tax moo waxoon leen loola pour lan, ngir nit ñi tàyyel ci jàpp wóori ay sëriñ ak yu mel noonu. Loolu moo taxoon mu wax ko. Kooku kii waxoon loolu sax borom xam-xam la woon, ànd ak ne li mu wax Cheikh Ibrahim mi ngi koy layal, wax ne lii moo taxoon mu wax ko, waaye jublu ci sax ne dafa dàq, dafa jeex ba faw. Waaye yow nga taxaw doo borom xam-xam, sa gëstu yaatuwut, nga taxaw am sañ-sañu ne xilaafa Yàlla jeex na ci kaw suuf, xalifa bi Yàlla amatut. Loolu wax gënu ko rëy ak cànkute itam gënta rëy, gënta rëy, gënta rëy yoon wi nga xam ne ci nga sóobu. Wax nga ne téeméeraat yu nekk Yàlla dana wàcce ab xalifaam ci zaman boobu. Nga ni nag loolu ñooñ zahiri ñoo ko moom. Nga ni waaye nag doo dajeek ñoom mukk ba ilaa yawmi diin, doo dajeek ñoom mukk ba ilaa yawmi diin. Nga ni doo dox jamono mukk ba dajeek kenn kuñ lay joxoñ ñi la kii kaamilul asri la. Allahu akbar. Ah, loolu de bàyyi joxoñ na la ko. Cheikh Ibrahim Niass mi nga wax ne moom nga gëm de joxoñ na la ko. Xanaa def laa doyut. Nit nag koo ko joxoñ ne ko kii ku mat la, mën a doy ma mënoo ca dara. Waaye loolu daf ñuy fàttali rek waxu Baay Ñas jëm waxoon ne ci kaset Baay mu ne nit ñi gëm nañu ne Yàlla am nay wali, waaye koo joxoñ ñu ne du moom, koo joxoñ ñu ne du moom. Boo ne Sidi Ali Cissé wali la, ñu ne déedéet du wali. Baye Mbaye Ñas wali, ñu ne déedéet du wali, du dara. Hatta Ibrahima Ñas wali la, ñu ne du wali, moog ñëpp a yem. Allahu akbar. Kon kañ la jëriñu dem? Bu fekkee sa bëtu xeebel bii ngay xoole doo musa jëriñu. Hatta jamonoy Cheikh Ibrahim boo fekkee woon jamonoom, sa bëtu xeebel bii ngay xoole nii da nga ko xoolee Cheikh Ibrahim, te boobaa itam mu yiir la boppam. Wa iyaaka wa iyaaka wal iraad an kulli suratin iza rumta min sirril wujudi liqaahu. Léegi nag nee na dafay tàqale xalifa Yàlla ci zahir ak ci batin. Waaw, lu indi wax jooju? Li ko indi mooy ne ñoom dañ musoon dàq aslan, dañ musoon dàq aslan ne gannaaw Cheikh Ibrahim amul beneen xalifa Yàlla buy feeñ jamono, gannaaw Cheikh Ibrahim beneen xalifa Yàlla amut. Léegi nag ñu indi leen ay dalil leer yoo xam ne ay waxi Baay Ñas la yu saxal ne zaman bu nekk daa am xalifa Yàlla. Kazalika itam waxu Cheikh Tidiane buy saxal ne amul benn laxza boo xam ne, amul benn laxza boo xam ne wala benn moment boo xam ne xalifa bi Yàlla dana ko ñàkk ci kaw suuf. Léegi nag comme ñoom wax yooyu xamuñu lu ñu koy def, ñu ne léegi nañ ko dégg dégginu batin ngir bañ a nangul kenn kuy feeñ ca maqaama boobu. Ndeysaan, dañ nangu ne maqaama bi mu ngi fi, pouvoir bi dana fi nekk, waaye amul kenn ku koy gérer, amul kenn ku cay toog. Présidence gi daal dafiy nekk, waaye du am président bu ko gérer. Loolu mënta nekk. Présidence gi rek mënta doxal boppam, fonction la boo xam mënta doxal boppam, nit moo koy doxal, nit moo cay toog occupé ko. Su effacé wu rek keneen day ñëwaat toog ca. Beneen jàngale ci loolu, Baay Ñas wax na ne rasulu min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Baay ne na yonent bi daf fi nekkoon avant aadama di feeñ jamono, te dafay des ba faw nekk ab yonentu. Xataa moom ci boppam sax, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalal na boppam ne nekkoon na fi avant aadama di fi nekk. Kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati. Waaw, léegi bi loolu amee itam terewul bi fi yonentu Yàlla Isa jógee, terewul ñu def taraxub di xaar yonentu mu feeñ jamono pour toog ci maqaam bi. Moo ne maqaam bi mu ngi fi woon de avant moo feeñ jamono yonentu bi, waaye terewul ñu ngi ko doon xaar mu ñëw toog ci maqaam boobu. Nekkoon na ab yonentu avant aadama, te dafay des ba faw di nekk ab yonentu, waaye terewul gannaaw yonentu Yàlla Isa ñu ngi doon def taraqub di xaar yonentu boobu mu feeñ jamono. Kon bu fekkoon maqaam bi rek mën naa doxal boppam, konoon du jar mukk yonentu Yàlla Muhammad di feeñ zaman, di feeñ jamono pour toog ci maqaam boobu. Loolu benn la. Beneen bi itam, Mawlana Cheikh Tidiane Chérif ci fukkeelu siècle, fukkeelu siècle ak ñaar, ñu ngi doon xaar waliyub jamono, ñu ngi doon xaar aynul wilaya, ki nga xam mooy nekk xaatimul awliya, ñu ngi ko doon xaar ci zaman booba. Waaye terewul wilaya gi moom naka jekk mu ngi fi woon. Cheikh Tidiane Chérif dëggalal na boppam ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadama lam yakun. Nekk na ab wali xam ab wilaayam te booba sax aadama feeñagul jamono. Kon wilaaya gi naka jekk mu ngi fi woon, maqaam boobu naka jekk mu ngi fi woon, du tuxu. Waaye terewul ci fukkeelu siècle ak ñaar ñu ngi doon xaar xaatimul awliya boobu ñëw feeñ toog ci maqaam boobu, indi ci ay njàngaleem, jokkale ko ak nit ñi ak yu mel noonu.
Loolu benn, loolu ñaar la. Beneen bi itam, ñetteel bi mooy Cheikh Ibrahim itam kazalika Baay Ñas bi ñu jàngalee ne bi Cheikh Tidiane junjee ne fay dana ñëw, nga xam ne moom mooy nekk borom xilaafa. Borom xilaafa boobu junjoon nañ ko, nga xam ne moo war a toog ci faydu bi. Kon xilaafa gi moom naka jekk mu ngi fi woon, moom waxal na ko boppam: kuntu kan bi kan ziitin xat kuntu qabla taarufin. Ah, kon maqaam bi naka jekk mu ngi fi woon avant moom feeñ jamono, waaye terewul faydu boobu ñuy junjoon, ñu ngi doon xaar borom xilaafa boobu wala borom faydu boobu ñëw feeñ toog ci maqaam bi rek pour doxal ko, pour jotale ko, jotale ci nit ñi aussi itam, tëbb ko nit ñi itam. Kon la shakka buñ junjaatee beneen maqaama, foog borom maqaama dana feeñ jamono pour xamal nit ñi, pour jotale nit ñi ci maqaama boobu, aussi itam pour tëbb nit ñi mission bi nga xam ne moo nekk mission. Loolu foog naa képp kuy borom xel, lii moom jàngale bu set la, bu leer la, boo xam ne sikki sàkk amu ci, ay théorie amu ci, njàngale bu leer la, njàngale bu leer la, parce que présidence gi poste la, maqaama la boo xam ne la chaque foog dana am président bu ko gérer, occupé fonction boobu pour mën ko doxal. Loolu moom képp kuy borom xel soo déggee di dana yomb pour nga comprendre ko. Kon mbir moo xam ne ay dalil yu leer moo ko saxal, xel mu sell itam di ko nangu, ku bugg a taxaw wax ne da ngay dàq loolu, da nga sonn, ndax doo indi benn dalil bu koy dàq, doo ko indi. Ci ay théorie ki pexe rek ci ngay dox, te théorie yooyu ku ne mën na ko, même ñi nga xam ne gëmuñ Baay Ñas, gëmuñ faydu, nekk ay tijaan, mën nañoo théorie ba ne léegi du Baay rek moom mooy ki jagoo faydu bi. D'ailleurs sax loolu la ñuy wax, ñoom gëm nañu ne Cheikh Tidiane moo wax ne faydu dana ñëw, waaye dañ gëmoon ne faydu lu kenn yi jagoo la. Dañ gëm ne faydu daal xam-xam la ak ay waaridaat yu wàcc ci ñoom Cheikh Tidiane yi. Moo tax ku nekk sëriñ ba nga topp ca Cheikh Tidiane jàpp nga ne borom faydu la. Gëmuñ ne faydu lu kenn di jagoo la, gëmuñ ne maqaama la boo xam ne kenn mooy ñëw moom ko di ca oote. Mooy méthode bii nga jël nii rek, méthode boobu mooy méthode bii nga jël. Xam nga loolu ak cànkute mënu ko passé. Xataa même Cheikh Tidiane wax ji mu wax, nit ki mën na jee théorie ba ne keneen du feeñ gannaaw Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane wax na ne xadama haatayni ala raqabati kulli wali min ladun adama ila nafxi fi suur. Su ma ñaari ndëggu yi teg naa ko ci mboolem ndoddu wali yàlla yépp, li commencé ci Adam ba ci ba ñuy wal boftu ba. Ku nekk mën ngaa sukkandiku ci loolu ba nekkoon léegi gannaaw Cheikh Tidiane kenn du feeñ, parce que wax na ne moo rek moo fi nekk. Xam nga loolu dafa yomb, sëñ bi. Foraatu ay dalil daal baaxul. Nit ki lépp looy wax ci xam-xam, wax ko teg ko mu nekk lu leer, wutal ko ay dalil yu leer, mais di foraatu ay xam-xam, di foraatu ay dalil, di indi ay dégg-dégg yoo xam ne kenn xamul dégg-dégg lan la, loolu moom ci sànq nit ki la gën a jege. Même waxu Cheikh Tidiane boobu sax dégg naa ko mu indi ci dégg-dégg bu ñaaw sax. Xam nga wala maarifa wala xaqiqa boo ci bëgg wax te amoo misaan bi, ci xalangu rek ngay dëkk. Mu ne ñaari maqaam yi nga xam ne Cheikh Tidiane teg na ci ndëggam, fekk boobu mu ngi koy junj ci xajru aswad ak rukun yamaan yeeg, dégg nga, maqaama Ibrahim. Léegi mu ngi ciy joxe jàngale di wax ne kon ñaari maqaam yi nga xam ne ci la Cheikh Tidiane teg ndëggam muy bële ak bee, maanaam mu jublu ci maqaama yonent bi ak maqaama Cheikh Ibrahim. Xam ngeen dégg-dégg boobu dara gën a ko ñaaw, parce que même Cheikh Tidiane bu fekkee sëriñu Baay Ñas la, du sëriñu yonent Yàlla Muhammad. Cheikh Tidiane yonent bi mooy sëriñam, kon du wax mukk ne su ma ndëgg teg naa ko ci kaw maqaama yonent bi. Loolu mos wax ju dégg-dégg bu ñaaw la, loolu dégg-dégg bu ñaaw la. Li yëpp jéem a indi ay dégg-dégg te xamu fi ngay taxaw, loolu moo ko indi, loolu moo ko indi. Mais sa dégg-dégg bi dégg-dégg bu ñaaw la. Beneen bi tax wax ji sax dafa tekkiwul loolu. Cheikh te def ne qadamaya haataani ala raqabati kulli waliyin, ala raqabati kulli waliyin, ci mboolem loosu wali yàlla yëpp, waaye waxul ne ala al maqamayni, waxul loolu. Qadamaya haataani ala al maqamayni, waxul loolu, dégg nga. Su ko defee kon yëpp ay jéem a indi ay dégg-dégg yoo xam ne li ngay wax maîtriser wu ko, moo lay dugal ci yu mel nii. Léegi nag ñetti mbir yooyu mu doon tudd, muy xajrul aswad ak rukunul yamani ak maqaam Ibrahim, daf caa dégg ne dañuy junj ñetti maqaama. Xajrul aswad mu dégg ci ne dafay junj maqaama yonent Yàlla Muhammad, rukunul yamani mu dégg ci ne dafay junj maqaama Cheikh Tidiane, maqaama Ibrahim mu dégg ci ne dafay junj maqaama Cheikh Ibrahim. Xam naa loolu sax dégg-dégg mu fore la woon ci benn xadra bu mu nekkoon, waaye bu fekkee lii nii la demee léegi nag, kaaba gi moom koo koy jox? Kaaba gi war naa am borom de, kaaba gi war naa borom, parce que ñetti kaaba gi la ñuy wër. Comme ñetti bu nekk maqaama lay junj, kaaba gi nag moom maqaama kan lay junj? Ba ci makk gi nekk itam ban maqaama lay junj? Loolu boo ñëwaatee nga ñëw ci. Tayib, beneen bi itam mooy joxe misaal ci loolu, mu ne comme maqaama Ibrahim dañ ko bëggoon a tuxal, Baay Ñas bañoon. Xam nga maqaama Ibrahim biñ ko bëggee tuxal, Baay dafa opposé woon.
Ba bindoon ci téere muy Sabilu Salaam fi ibqaa il maqaam, mu dégg ci ne daal comme maqaam Ibrahim ci zahir kenn tuxalu ko, pourquoi léegi ñu bëgg a tuxal maqaamam Baay mi? Xam nga ndeysaan ñàkk dégg-dégg baaxul ndeysaan. Ndeysaan xam nga dafa am xamul maqaama bi nga xam ne xilaafa Cheikh Ibrahim la, maqaama bi du tuxu de, loolu tuxuwut de. Comme ni nga xamee ni tel Muhammad nubu am tuxuwut, dafa am xilaafa rek, dafa am xilaafam, xilaafam mooy wilaayat, wilaayatam kazalika tuxuwut, xilaafam mooy xilaafa Cheikh Ibrahim. Du dëgg? Kazalika itam gannaaw xilaafa gi dafa am leen luy feeñ de, loolu moom neex mu neex la ak mu ñàkk la neex itam, loolu mooy li am, loolu mooy li Yàlla dogal. Du dëgg? Kon xam nga buñ ne xalifa Cheikh Ibrahim rek ndeysaan dañuy foog ne Cheikh Ibrahim daal dañ koy effacé wala bokkatul wala nangam ak nangam. Xam nga yëpp ñàkk xam la. Xam nga ñun nangu nañ ne ñun ñëpp ñoo bokk dëggal ne Cheikh yonent bi Cheikh Tidiane moo uutu yonent Muhammad, lu mu ko yàqal? Yàqalu ko dara, ah, yàqalu ko dara. Ba léegi tu mooy sang Cheikh Tidiane, du dëgg? Kazalika itam Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim mooy xalifaam, ñun ñëpp ñoo bokk nangu loolu. Lan la yàqal Cheikh Tidiane? Lu mu ko yàqal? Ba léegi Cheikh Tidiane mooy sangam, mooy sangam, mooy sang Cheikh Ibrahim. Kazalika itam Cheikh Ibrahim bu ñu waxee ne am na xalifa du yàqal dara Baay Ñas. Ku ma ne xalifa Cheikh Ibrahim itam Baay Ñas mooy nekk sangam. Loolu mu leer, loolu mu leer seen bopp yi pour mu bañ leen def problème. Voilà. Beneen bi itam wax nga ne Baay nee na alxajju xajjaani, xajjun ila kaabati almabani wa xajjun ila kaabati tadani. Boo wax ja jeex nga ne Baay Ñas moo wax loolu. Baay waxul loolu de. Waaw, loolu waxu Baay Ñas de. Waaw, na bokk ci ngay ratifié nag, loolu moom Baay waxu ko, dégg nga. Tey wax nga ne taalibe bi itam lu mu gàtt gàtt, taalibe bu nekk war naa xam ne aj Makka, war naa xam ne aj ñaari façon la, am na aju zahir, am na aju batin. Loolu moom d'accord nañu, loolu kay fekk si nañ la ci loolu, d'accord nañu. Am na aju zahir, am na aju batin. Waaye aju zahir gi moom ci juróomeelu ponk bi lay am de. Aju zahir gi ci juróomeelu ponk bi lay am, mooy juróomeelu ponk bi. Waaw, pourquoi nga dàq ne aju batin gi moom mooy nekk juróomeelu maqaama bi? Pourquoi nga dàq loolu? Loolu mooy problème bi. Te zahir ak batin dañoo war a dëppoo. Comme aju zahir gi mooy nekk juróomeelu ponk bi, aju batin gi itam la shakka juróomeelu maqaama bi lay doon. Moo tax ndeysaan li nga inkaar maîtriser wu ko. Léeg-léeg nga weddi ba laal yëf yi te doo ko yëg, parce que yëf yi dafa jege. Li ngay inkaar dafa jege, dafa nekk loo xam ne lu leer la, loo xam ne mënoo ko dàq, parce que moo la wër, foo dem fekk ko fa. Su fekkee da nga ko bëgg a dàq da ngay sonn. Moo tax inkaar baaxul. Inkaar loo xam ne inkaar nit ki booy inkaar da ngay inkaar loo xam ne da nga am ay dal yu leer yu la wóor ne yuy wan ne li du dëgg, ay dal yu leer yoo xam ne di nga ko mën a delloo ci waxi Baay Ñas, waxi Cheikh Tidiane, xadis, ay alquran. Mu nekk ay addila sarixa yoo xam ne dafay leer ñëpp ne lii la wax ji tekki, du am taawil, du am dara. Boobaa ñu ñëpp dañuy bokk dëppoo ci inkaar loolu, ci dàq ko. Waaye dàq loo xam ne yow waxuma la sax yow dalil yi ci ñëw, waaye yow mi koy dàq sax amuloo ko benn lay lu dul ay taawil ak ay théorie. Loolu moom vraiment ak natt la goo xam ne Yàlla bu ñu natt, bu ñu Yàlla nattoo loolu. Beneen bi itam am na wax joo bëgg lool di ko daliloo, nga ni Baay Ñas moo ko wax, nga ni Baay moo ne lii jeex jeex na ba noppi. Maanaam comme amoo dalil boo mën a sukkandiku fu Baay waxee ne yëf yi ci moom la yem, nga bëgg caa dégg ne daal yëf yi ci Baay la yem, ndax Baay ne lii jeex jeex na ba noppi. Ñun la dee det, Baay waxul loolu. Baay luy jeex la wax, luy jeex jeex na ba noppi. Comme li arab di wax, Qis ibnu Saada moo ko waxoon: man aasha maata wa man faata faata wa kullu ma huwa aatin aat. Luñ la wax ne ñëw na daal, luñ la wax ne day ñëw, jàppal ne ñëw na ba pare. Ci contexte boobu la Baay doon waxee ni kon luy jeex daal jeex na ba noppi. Ñun la kon Baay luy jeex la wax, nga ne déedéet lii jeex la wax. Ñun la tegatal, nga teg ko ci sa téléphone, ñun ñëpp ñu bokk déglu. Baay jaaraat ci ni luy jeex jeex na ba noppi, yow itam nga déglu ko. Pourquoi léegi nga bëgg a insister waat di déformer waat waxi Baay Ñas ci loo xam ne ci sa tayeef la? Lii nga def ni yaa ko tey. Baay waxul loolu, te wax lu ndaw mën na ko changer, wax lu sew mën na soppi wax. Comme bu dee ci arab, masque day soppi wax, xarfu jar day soppi wax, shadda sax day soppi wax, shadda sax day soppi wax. Pourquoi wax yooyu li muy jege yoo jege yépp sax bokkuñ maana? Pourquoi nga bëgg a wëlbati waxi Baay Ñas ci loo xam ci sa tayeef la? Ndax bokk nañ ci jotaay, ñu la tegaatal wax ji, nga tegaat ko, ñu ñëpp ñu bokk déglu ko, ñu dégg fi Baay jaar, Baay ni luy jeex jeex na ba noppi. Sëriñ bi, li ngay def nii doxul de, li ngay def baaxul dara. Même yow sax buñ la fekk see ci sa wax jooju, fekk si la ci dégg-dégg boobu nga ci am ci ne yëfi daal jeex na ba noppi, leneen dootul feeñaat.
Boobaa yow liñ ci bëgg a dàq mënoo ko cee dàqe. Beneen bi itam da ngay weddi sa bopp. Xam nga li war a am yépp amoon na ca coow barak Yàlla ca ëzal bi Yàlla ne kun rek la ca pare woon. Moo tax bàyyi ne kon shay'un yubdiha wala shay'an yabtadiha, mbir mu Yàlla feeñal rek la, waaye du lu muy sos. Bàyyi wax na loolu, lu ñëw rek lu Yàlla feeñal la, waaye du lu mu sos. Ma nga fa woon, ma nga fa woon, day doog a feeñ rek. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu ma nunazziluhu illa bi qadri maalum. Kon liñ ci bëgg a dàqee mën na ko ci dàqee. Beneen bi itam bi bàyyi di wax wax ji, yow gane seegu àdduna de, gane seegu àdduna juddoo ko. Kon bu fekkoon ne dañ caa bëgg a dégg ne leneen dootul feeñaat, kon yow wax ji du dugg say nopp de. Kon wax ji du dugg say nopp de, wax ji kon doo ko fekke de, du dëgg, doo ko fi fekk. Kon ala kulli xaal, kon liñ ci bëgg a déggee mën na ko ci déggee, liñ ci bëgg a dàq itam mën na ko ci dàq. Waaw, loolu moom foog naa lu leer la. Beneen bi itam waa ji wax na ne lépp lu jëm ci wàllu maarifa Baay Ñas moo ko indi, Baay Ñas moo ko wax, mu ngi ca Sirul Akbar. Mu ne Misri xam-xam bi mu doon wax yépp foofu la ko jëlee ak naar yi ko toppoon yépp. Xam naa bu fekkee ne Sirul Akbar de liir ko mooy tax a xam Yàlla, nañ ci dem, téere bi dañ fi moom. Te xam naa say taalibe sax buñ la déggee war nañu jël téere bi indil la ko pour nga firil leen ko. Loolu de maa ngi koy digal say taalibe, nañu jël Sirul Akbar ñu indil la ko, ñu xool ba xam ndax danga leen ko firil. Sirul Akbar moom la ca gën a bëri ku àndut ak xalifa la mën a ko dégg. Te it maa ngi la ciy bàyyee benn question nag. Bàyyi wax na ne wa bi itibaari anna kulla xadratin laha haahut wa laahut wa jabarut wa malakut wa naasut. Ñun ñëpp xam nañ ni pay Yàlla yi juróom la. Bàyyi mu ne xadra bu nekk na ci pay Yàlla yooyu am na haahut, laahut, jabarut, malakut, naasut. Loolu ma ngi Sirul Akbar. Comme yaa ko tudd nag, ñu ngi lay bàyyee question boobu. Loolu moom boo ko tontoo rek say taalibe lañ incha Allah. Boo tontoo question boobu, laaj boobu ci Sirul Akbar, bu fekkee tontu nga ko, say taalibe lañ incha Allah. Baax na, jërëjëf. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng itam suñu ñàkk xam-xam la, suñu ñàkk fasaaxa. Lu ci nekk wax ju ñàkk teggin maa ngi koy jégalu. Lu ci nekk ak tooñ itam ñu ngi koy jégalu, leeral lañ ci jublu. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.